Mbokki Sénégal, jaaxle jeex na ndax solution bi ñëw na. Société SFE Agrobusiness indil na leen ay grillage galvanisé pour seen ay clôture ngir gën a mën a sécuriser sa suuf. Société SFE Sénégal Agrobusiness yéen la fi nekkal. Am nañu nag ay grillage de 1 mètre 50 ba 2 mètres 50. Durée de vie bi mën na dem ba 30 ans jàpp 50 ans. Fu waay mën a nekk ci Sénégal, am nga fa accès. La société SFE Agrobusiness, ay ngëneel kese la.
Ci événement la bu ñuy xaar. Yaakaaru Géejawaay la. Futur roi des arènes. Yaakaaru Géejawaay la. Futur roi la.
Nee naa la heure bu ñëwee day yokku ci làmb.
Non, Siteu bett na ñëpp. La ilaha illallah. Lu xew? Le 19, Jàmbaar Production war a ñëw diggante Siteu ak ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers numéro 2. Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, mbokku amateurs yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare fii ci arène nationale le 25 décembre. Thiam Production war a ñëwaat comme ni mu ñëwee woon daaw. Yaakaar naa ne boobu ba léegi ñu ngi gis ñu nekk ci liggéey bi, Sokh ak ki nga xamante ne moom mooy Jackson. Barki démb nag ñu taxawal combat technicien Caatu Waalo ak Valdo, ànd ci ak Abdoulaye Ndiaye ak Baba Diaw, waaye Laurent Ndiago aussi bés boobu dina ci bëri ak ki nga xamante ne moom mooy Tafa Gueye numéro 2, Mbagnick Kayre ak Baye Ma Ndiaye ci bés boobu la. Waaye ñu war a taxawal tey beneen combat moo xamante ne dina ne amateur yi, mu nar dox ci diggante Pathé Balde ak Safi borom Thiès. Pathé gëj naa bëri na, Pathé gëj naa bëri trop trop trop. Nan Abdoulaye Ndiaye jaaxal na loolu, naa ko laaj léegi. Mais sa waay sa lii day fay rek, Pambay day fay rek. Pathé, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, bàyyi la nga nuyu mbokk internet.
Waaw, maa ngi lay fay affaire, di nuyu gaa yëpp, di leen fay, di leen gërëm, di sant waa Pikine bu baax, di nuyu sama adversaire Fabé, di nuyu waa plateau bi yëpp. Safi, waaw, di nuyu tamit waa plateau bi yëpp, di nuyu tamit Abdou Taxan Ndiaye, waaw.
Saf, bëgg naa la.
Waaw, gannaaw ba sant Yàlla, jul ci Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, ñu ngi nuyu waa Sénégal gépp, particulièrement waa Thiès gi ñu jóge, di nuyu Abdou Lahad Ndiaye ak mon ami Thiam ñi nga xam initiative bi ñu def, di nuyu sama adversaire Pathé Balde, di nuyu waa Sénégal gépp, vraiment di rafetlu lii, di wax ni gars yi namoon nañ ñu, mais ñun ñoo leen raw, incha Allah rabbana.
Ah.
Waaw.
Yow gëj ngaa bëre, gëj nga gëj a bëre?
Non, man 2 ans rek laa bëriwul.
Ah.
Waaw.
Nga ñëw bëre, nga ne da ngay bëre kii Pathé Balde bi.
Lamine, lamb lamb la rek, bu jeexee rek jeex na. Waaw, di wax dëgg sax man gisuma sax dof yi muy àndal, xam nga fu ne waa dalal xel yi.
Déet déet.
Waaw, lu mu Waaw, ci moom laay wax, mais ñu mar àndal laa gisul.
Waxal ci moom rek yow.
Gars yi xaw ma ragal, xaw ma luy problème bi. Pare ana gars yi yooyu noonu, ana ñu?
Pathé du ànd ak ragal.
Non, ma dama ànd ak ragal, gars yi après rek leen gis bis combat bi dag leen gis, waaw.
Mais Pathé, kañ nga gëj a bëree?
Man 2000.
Ya.
Waaw.
20 ans wala 22 ans après Abdoulaye Ndiaye.
Waaw.
Ak Baba ji andiwaat.
Waaw, mooy combat mo sëñ Modou Niang affaire boo mu tëggee 10 combat yi, ñu ne ñoom Yaya Jammeh ak ñoom Jili ba Fass ak ñoom Tafa Gueye, ñun ñëpp si bëri. Tafa Gueye Waaw.
Boobu nga gëjoon bëre? Mais 20 ans, toog 20 ans bëri woo, Pathé, est-ce que doo perte repère?
Du ma perte dara. Affaire bi deret la nag, sang la. Waaw. Doomu ñay kenn du ko ñaan kii, da nga koy kii rek, mooy loolu, waaw.
Doomu ñay.
Kenn du ko ñaan. Faawe bi xam naa ko de, faawe mi du kees de.
Waaw.
Waaw, contre combat moo kii, seetaan naa ko, bëre katu tànk la, pied gauche lay teg sax. Kii liir naa ko bu yàgg. Waaw, liir naa ko bu yàgg.
Man nga di ma xool ay pied gauche, pied droit, amul ci loolu.
Pied gauche.
Maa la dàq bëri aller retour.
Waaw.
Yow xoolal, man du ma.
La 25 nga am doomu gaynde du jur muus.
Ma ne.
Faa bi gis naa sa combat bi passé, dañ la mbëkk nga dali fële. Wóor na Yàlla.
Waaw, laa lay wax, yow bul arrière.
Waaw, arrière. Man ama dama am marche, am marche arrière, man damay avancer rek.
Duñ bëri minute maa yow.
Ah, kon kon si biti la fanaan, kon loolu jeex na, dëggalal sa bopp rek.
soo arrière duñ bëri minute, minute duñ Duñ bëri minute.
Kon jeex na, kon si biti la fanaan.
Nga ne ko.
Ma soo arrière duñ bëri minute.
Kon jeex na.
Doo arrière.
Man dama bëre minute sax, mbapat sax dama woon bëre minute bay ñëw arrêté bëre minute. Ah, kii ma koy soccoo nga may wax la.
Kon boo doxoon daje maag yow.
Waaw, ma lay Ma tàng naa koy do.
Yow di nga dugg tànge naa match bi jeexee. Yow bu combat bi jeexee di nga dugg may ga.
Ah, daa lay soccoo yow Faabe, yow doo, ah yow mooy loolu.
Baax na ba Affaire yooyu noonu.
Mooy loolu, affaire yooyu.
Arbitre soufflé di nga xam ne mooy loolu.
Waaw, affaire yooyu mooy loolu.
Waaw, affaire yooyu, waaw, mooy loolu, waaw, baax na ba booba rek.
Mais Safi sa xeb na la de.
Waaw, mais xam nga di nga xeeb safara mu lekk sa dàgg. Garab gooy doon pënce law bi du ko gis ba di ko gor. Kii maam moom fii.
Dina xam ne lépp dëgg la. Duñ bëri minute maak moom.
Une minute du ngeen ko bëre.
Non, xanaa dëgg li ma la man kese képp la sama maam xarak damel juróom xugee tàkk ci koom gépp dikk naa surtout njógoog laam. Sama maam dégg ca ginnaaw surtout pay pay ya.
Sa maama def loolu. Yow sa papa lu mu def? Falaye Balde.
Falaye Balde lu mu def jarul wax, ñëpp xam nañ ko. Lu def fàngal jarul jeex. Lu mu def lu mu ne.
Léegi ñun xoola ñu xool ñu kaari papa gi dañ ni Papa Falaye dañ koy ñaan
yaa tëgg say maam, yaa tëgg say maam. Kii ne ma sa papa loo def, ma ne ko nii moom lu mu def mooy loolu jarul.
Vainqueur ma daw sunu yaram deretu vainqueur.
Waaw.
Ñu Kajoor lañ dëkk.
Lu loolu jarul
Ma ne.
Wuy nee na deretu vainqueur mooy daw ci yaramam.
Waaye day sóob rek, deretu vainqueur, gars yi confirmé nañ ko, gisoo rek luy Ama di def rek. Vainqueur mooy doonu vainqueur. Waaw.
Ma ne yow doo Ama, Amadou, yow la Paate. Man yow laay bëreel man.
Da nga ne say maam, da nga ne say maam ay vainqueur lañu. Non, non, yaa ne ay vainqueur ngeen.
Da ngay Ama tekki sa verre yi xool ma. Man bëri maag Ama Baldé.
Man moom ma xool nga xam ne du ma ragal, man kay
Paate laay bëreel.
Borom
Tey si nga mi nga
biir
Yow comprendre. Barki Sëñ Bamba, comprendre. Yow comprendre.
Doomu gaynde
Barke borom malfaiteur.
Doomu gaynde Waaw, man malfaiteur la.
Malfaiteur. Barki Sëñ Bamba.
Man malfaiteur Malfaiteur bi moo lay tere.
malfaiteur.
Malfaiteur bi moo lay daan.
Barki
Barke borom da. Loolu du fii laa lay ren rendi boog fii laa lay ren.
Ah bon, waaw, baax na.
Non, mais lii dafa neex Abdoulaye, mais Abdoulaye, non, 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 mais ndekete yow affaire da doon nelaw ci yow.
Waaw, yeewu na nag.
Eh Abdoulaye, kii Abdoulaye, Abdoulaye, kii li doon nelaw ci moom 20 at yeewu na tey.
Waaw, lu ma doon nelaw si man yeewu na. Bàyyi ba la 25 laa koy gën a mën a confirmer.
Eh eh, xool ko, xool ko. Laay laay laay.
Bu la ko dóoree da ngay daw. Barke borom da lii lii. Sekk bu rëy bi lii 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 lii. Lii doo tus, doo tus. Yaa ngi nii di xeex. Yaa ngi nii da ngay miir de, da lay lekk de.
Yëgoo li xew.
Da lay coob.
Maam Tarafa, yëgoo li xew.
Yow doo lay coob. Yow doo kees, da lay coob.
Yëgoo li xew.
Léegi doy na, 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 macha Allah, loolu am na solo, jërë ngeen Abdoulaye. Waaw, man ay mayga, ay tàngana, ay socc lu ne dégg. Abdoulaye Ndiaye, li nga yaa ngi daw de.
Arrêté la.
Yaa ngi daw de.
Non, non, arrêté baax.
Toogal waa, toogal.
Arrêté.
Waa teel.
Arrêté, arrêté, arrêté.
Mais Abdoulaye, Abdoulaye, ginnaaw bu ñu la nuyoo ziar la. Mais Abdoulaye, affaire mujj na laa bu doole de, teel mi ko.
Waa Lamine, d'abord sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di santaat sunu ay waajur, mais di santaat sénégalais yëpp, parce que actuellement nii wax dëgg Yàlla du ñu mën lu dul sant bu baax a baax a baax, di la féliciter Pathé, di féliciter Safi. Ñaar ñi ay champion lañ, def lu ne ci làmb. Tey jii ma mën la wax Baba Yacine Thiam andi événement bu mel ni, xam nga li mooy sport, ñuy ñaari champion war a bëre. Bi ñuy jël combat bi di leen boole, lii lañ ci xalaat, parce que ñaar lañ ñoo xam ne ay ndaanaan lañ te ay bërekat lañu. Safi mii bu tuusee bëre rek nga xam ne foofu nga ne fa la làmb yam. Pathé, li tax ñu andi ko dafa bari xale yuy dégg Pathé dañu yaakaar ni magu Ama la rek. Dafa am lu mu def ci làmb, doon champion, maanaam kër ga ba ci Jacob mi ànd ak moom di doomam, papaam Papa Balde, maanaam kër ga këru champion. Ñun ñu xam ci lu bari, xale yi xamul nag li Pathé def ak li mu jot a def ci làmb. Safi lañ gën a gis ay vidéo am, mais bu la 25 di nga xam ne Thiam indi na plateau boo xam ne vraiment liñ ci bëgg rek mooy amateur yi kontaan. Te le 25 na amateur yi bàyyi xel combat bi. Combat bu doy waar la, combat bu neex, te ñaari ndaanaan bi nga leen gisee rek, ku ci nekk foo jël rek foo teg sa tànk sa morom laale na teg fa leneen, nga xam ne bëre dina feeñ. Yàlla nañ Yàlla defal jàmm, dolli ñu sutura. Vraiment daal événement le 25.
Mais lan ngeen ci jublu combat bi taxawal?
Waa xam nga le 25 dañ bëgg indi gala, un grand gala de lutte la ñu andi. Bu ñu la nee Sokh Jackson, Serigne Ndiaye de Bébé Saloum, Valdo Thiat bu Waalo, Kaw Gourdin Bulldozer, Ali Fat Fat Albarka Kayre, la fa war a daje ci ay combat. Baye Ma Ndiaye war fa bëre ak nga xamante ni mooy Mbagnick Kayre. Ñu jël lu mel nii def ci biir te pareeguñu.
Non, boobu nekku ci. Mais li ma leen limal, huit ba neuf grands combats la. Fête la, parce que le 25 décembre bu ko CNG jëlee jox ko Thiam daaw, ren mu tombé waat ci moom parce que dafa am lu mu bëgg a wane. Li mu bëgg a wane nag moo waral ñu andi ñaari ñi boole leen ci biir. Te lii ku ko seetaan xam ni le jour ji di nga seetaan événement. En tout cas daal, ñuy wax Sénégal yëpp ñu ñaanal ñu, waaye Thiam na ko gars yi félicité. Jeune la, mi ngi liggéey, nekk ci yoonam, dépensé ay millions yu bari ci événement ba toll nii pour bëgg a def bégal Sénégalais yi le 25 décembre. Donc rendez-vous la boo xam ni am na signature bu ñu ci waaj a def bu mag. Boobaa Sénégalais yi daañu gis mbër yi fa war a daje yëpp ci kàttanu Yàlla. Tey nag ñoo ngi fii ci arène nationale, Gibson Production war fi tëgg lamb ju rëy ci kanam tuuti diggante Vito ak Boy Jobaas. Vraiment ñu am doon profité dugalaale lii ci journée bi. En tout cas ñi ngi félicité ñëpp, di kontaan ci ñëpp.
Jërëjëf. Aywa Baba, Baba yow am teel micro, ñu ngi lay bëgg bu baax a baax, di lay ziar Baba. Lan le 25 décembre 2022 ñëwoon nga am noo ñëwee bëggaloon amateur yëpp, ren nga war a ñëwaat.
Waaw Lamine, maa Waaw Lamine, nga maa lay fay. Xam nga, di nuyu plateau bi, di nuyu Pathé, di nuyu champion bi Kabane, di nuyu Abdoulaat, di nuyu Modou Faye, di nuyu maintenant bu ma dëkk Fass, Colobane, Gueule Tapée, di nuyu ñëpp. Xam nga, di nuyu sama benn copain Paada, donc suma rakk la, suma lépp la. Xam nga, di nuyu sama ñoom Ibra Diouf, ñoom Gibson, xam nga, di nuyu Abdoulaat bu baax nag. Donc lépp moom la Lamine. Comment la di nuyu Abdoulaat bu baax, lépp moom la. Comment la Lamine, le 25 décembre incha Allah, képp ku amateur soo ñëwee soxal dina sedd.
Dina mel ni daaw wala mu raw.
Non, am naa si yaakaar bii mooy bu dàq bu daaw bi. Xam nga, comme lu may faral di wax, ñun wax mënuñu ko, jëf leen nga mën a ko wax. Comment la kon day ñaan Yàlla daal, Yàlla yóbbu. Xam nga nañ.
Combat bi daa mel ni combat bi moom, combat waaw, bàyyi ko, bàyyi ko. Combat bi daa mel ni moo la gën a neex ci bés bi.
Non, combat bi neex na ma trop. Moom laay wax Abdoulaye léegi, te ñoom dinaa leen defal loo xam ne nii nga dina sedd seen xol. Wax mënewuma ko, jëf laa gën a mën a, te Yàlla xam na ni dinaa ko def ñoom ñaar. Comment la, ndax lii mooy sport. Kii mu jóge ba kees, mu jóge ba kees, Paate dalal ko te ñaawul. Comment la kon Lamine moo daal la. Xam nga Lamine, man daal maa ngi woo amateur ñëpp. Comment la maa ngi woo amateur ñëpp. Xam nga, di leen wax naan incha Allah le 25 décembre suñu ñëwee seen xol dina sedd.
Bientôt liggéey bi commencé.
Benn mais nag di lancer deux appels, benn bi Géejawaay, xam nga, benn bi Géejawaay, benn bi Pikine. Dañ def jéego ñun. Comment la dañ def jéego tëgg Sokh, tëgg Valdo, tëgg Paate. Comment la kon ñoom tamit dañ def effort pour wuy suñu. Géejawaay tamit même chose, dañ jël Jackson, jël Baye Mandiaye, jël kii Caatu Waalo. Kon ñoom tamit dañ def effort wuy suñu. Ba si maintenant bu ñu dëkk même chose tamit. Xam nga, Serigne Ndiaye, Magni Kéré, Boy Dogo, xam nga, Boy Ngala, ñoom ñëpp. Kon ñoom dañ def effort pour wuy suñu. Ndax tey Lamine am loo xam ne su amee si bis bi, loolu damay encouragé man, xam nga. Waaw, xam nga, kon ñoom nañ góorgóorlu daal, xam nga, pour stade bi tëju, waaw.
Sponsor daaw amoon nga ay sponsor, ren maa ñëwaat na.
Waaw, non, instant yii amaguñu. Comment la instant amaguñu, mais ñun si tànk boobu quoi.
Drapeau kan lay doon?
Non, instant amaguñu drapeau quoi. Waaw, ñun si quoi, xam nga.
Abdoulaye na ko mag la yàq mbopp. Modou Faye Roubé, waaw, Modou Faye Roubé, yéen gàtt nga ci sànni.
Lamine, auzu billahi mina sheytaan rajim. Ñuy sant Yàlla bu baax, di sant ñaari mbëri, di sant Abdoulaye Xasul coordinateur, di woo waa Medina, Fass, Colobane si combat bi ñoo jàppale ñu, parce que métti na loola, parce que ay jeunes yi taxale ñëw boole seen ñaar dërëm, seen juróom ci suñu sponsor dafa métti. Parce que boo gisee combat yi ci taxaw yëpp ay combat million la, ku si amoon na da ko yóbbu grand combat. Mais ñuy woo sponsor yi ñëw jàppale ñu bu baax, parce que métti na métti boo xam duñ ko jooy, mais daa am loo xam ne ñoo ko objet nekk si làmb ji. Tam làmb ji boo ñu ci nekkee tam ñuy lancé benn appel pour site internet yi, ñoom ñëpp lañ leen ko passé, lañ ko passé. Daa amoon na surprise, surprise lañ yee ëpp. Dèjà benn miss génn gum na, te am na yeneen surprise yi war a génn. Te nañ jàpp si combat yi, dem di jëli mbër yi, te xam ne làmb dafa xaw a métti. Lamine yaa bàyyi si yite ñëw jël émission bi nii nii ak keneen na bàyyi yéen ñoom nañ bàyyi jàppale lu ñuy def, na jàppale promoteurs yi.
Làmb dafa métti, woo nañ ñu woo sponsor yëpp, parce que sponsor yi boo ñëwee, bu ñu ñëwee day gën a neex, parce que le 25 décembre gis nañ lu ñu fi defoon, dañ bëgg mu gën a triplé. Boo jëlee génnee ñetti tanoor, génnee ko Pikine, génnee ko Géejawaay, kon am na lu ñu bëgg. Làmb koy gox bu nekk bëgg nañ ko jël. Di ñaan Yàlla ñu yegg fa ak jàmm, di ñaan Yàlla tam combat yi ñuy jub suñu borom dafa ñu sutura. Di ñaanal baaba tam fu mu teg tànkam ñu gën a yokk. Laxaat ñu ngi koy sant bu baax, parce que làmb ji léegi la ñu woo, ñu ñëw taxawal ko si une minute boo xam ne kon loolu liggéey rek ko wóor ak denc loo xam ne war nañ ko jox avance mbër dafa wóor si àdduna. Tey boo denc woon dara, bu ñu la wooyee làmb day dem xool soo pour lundi, pour dem banque, pour xool noo war a takkalee, mais dañu la ko wax indi avance yi. Te laxaat lu mu ko defee chaque jour bu taxawee làmb, bu ñu waxee du amul baat ak tontu la. Kon di remercier ñëpp. Ah gàtt lu ñu waroon wax saa yi wax na ko, coordinateur bu waxee warul wax. Di ñaan Yàlla rendez-vous le 25 na sidi nañ jàpp si combat yi ñëw liggéey. Amul problème.
Noonu la demee, rendez-vous bi le 25 la. Yow combat foo koy préparé, Maroc wala France?
Non, fii Pikine.
Ya nga yéeg dun.
Waaw. Lu ma aajowoo rek.
Aajo na yéeg dun.
Waaw, nu ma di bërëm di gërëm waa Pikine yëpp. Di gërëm di
Gërëm gërëm.
Di gërëm waa Pikine yëpp laa.
Mais combat bi laaj na xeex.
Waaw, lu mu aajowoo rek. Waaw, lu mu aajowoo rek. Combat la, lu mu aajowoo rek. Waaw. Dafa war a metti, war a neex affaire yooyu.
Kañ nga commencé contact?
Ah, tey tey. Waaw, lu mu aajowoo rek soobee Yàlla.
Koy contactal?
Ah, gars yi ñoom ama.
No ama diis na de.
Waaw, ban diis?
Jacob, jëlal Jacob.
Waaw, ñoom, waaw, non, waaw, ñoom Jacob ñëpp.
Yaa ngi naan rek amul doole la.
Jërëjëf. Ay wooteel wooteel, baax na. C'est bon, baax na, wooteel. Dalaa bëgg liggéey, dalaa bëgg liggéey.
Non, man ceddo laa, mun ma téye.
Amul doole la.
Maa ngi gërëm waa Pikine ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal waa diaspora. Waaye di woo ñëpp, di woo ñëpp. Su war a mën a jàpp rek jàpp si, maa ngi woo ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, autorité yi maa ngi woo ñëpp, autorité yi Pikine ñëpp maa ngi leen di woo.
Ñaata bolok nga bëgg jënd?
Ah?
Ñaata bolok?
Nu mu waaye lu mu aajowoo rek, lu ñu indi rek ma xëpp ko si. Lu ñu indi rek ma xëpp ko si.
Lu ñu indi nga ci dëkk bolok?
Waaw.
Kon kenn du la ëppale mbooloo ci bés.
Noonu la demee nag, kenn du ma ëppalee mbooloo. Waaw.
Yow mi jógee Thiès nag, ñeen ngay woo ci bés bi?
Waaw, di woo sama xarit yëpp, ku ci mel ni Mouhamed Ndiaye. Mouhamed Ndiaye Rahma, ñu ngi ko ci combat bi, di Abdoulaye Dieye, DG AIBD, Mamadou Lamine Massaly, monsieur le maire Ousmane Sarr, maire de la commune de Chérif Lo, Mamadou Lamine Massaly, ñëpp rek, képp ku autorité Thiès waa rek wala nga bëgg Baye Fall rek, ñu ngi lay nuyu baax a baax a baax. Waaw, Baye Laay Fall, mon ami, mon jumeau. Waaw, bàyyiwuñu kenn. Lamine, incha Allah dinañ ñëw du stade bi, incha Allah rabbana fesal ko. Mais Pathé dana xam ne ëppale mu Pikine. Waaw, Pathé ëppale mu Pikine, lu leer laa lay wax. Lamine, man Kajoor laa dëkk, Kajoor laa juddoo. Di woo sama mbokk Bawol Bawol yëpp nag. Waaw, Bara Dione maa ngi lay woo ci combat bi. Waaw, Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, ñoom ñëpp sama xarit yooyu yëpp maa leen di woo ci combat bi, incha Allah rabbana. Pathé, yaa ngi naan rek te ma laa dolli ndox.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow. Pathé nag entraîneur, parce que naa la jël si salle de.
Waaw, jël si ma salle, noonu lay demee.
Salle de musculation.
Waaw, ak diine yëpp.
Ak?
Ak diine yëpp. Waaw.
Fan la diine ne?
Diine diine bëri na de, diaspora bi yëpp diin la. Bu Tivaouane Peulh, bu Tivaouane Peulh ba Mboro, yooyu yëpp ay diin la.
Xam nga, maa ngi woo Fass, Colobane, Gueule Tapée, di woo maintenant ñëpp, di woo ñu may àndal nag, nga ñu may jàppale. Comprendre ku mel ni Pa Aada, du ma ko taayee du wax, suma xaq la, suma xarit la. Xam nga, di woo ñoom Papa Ndaw, Papa Ndaw gis naa conseil nu may jox. Comprendre, di woo Modou Faye gën si jàpp. Xam nga, di woo staff ñëpp. Abdoulaat dootuma ko ñaanalati, dama koy bàyyi ak Yàlla. Comprendre, Dieye suñu président, dama koy sant ba du ko gërëm. Xam nga, di nuyu ñëpp daal.
Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf. Rendez-vous le 25, jërëjëf. Xaar leen ñu photo, xaar leen.
Mbokki Sénégal, jaaxle jeex na ndax solution bi ñëw na. Société SFE agrobusiness indil na leen ay grillage galvanisé pour seen ay clôture ngir gën a mën a sécuriser sa suuf. Société SFE Sénégal agrobusiness yéen la fi nekkal. Am nañu nag ay grillage de 1 mètre 50 ba 2 mètres 50. Durée de vie bi mën na dem ba 30 ans jàpp 50 ans. Fu waay mën a nekk ci Sénégal, am nga fa accès. La société SFE agrobusiness ay ngëneel kese la.
Ci événement la bu ñuy xaar.
Yaakaaru Géejawaay la.
Futur roi des arènes.
Yaakaaru Géejawaay la.
Futur roi la.
Nee naa la heure bu ñëwee day yokku ci làmb.
Non, Siteu bett na ñëpp. La ilaha illallah. Lu xew? Le 19, Jàmbaar Production war a ñëw diggante Siteu ak ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers numéro 2.